Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet Setsima TV, nuyuwaat nañ leen bu baax, ziaraat leen bu baax a baax ci mbégte bànneex bi nga xamante ne ànd nañ ko ak yéen ci la ngeen ñuy toppee. Mbokk yi, comme ni ñu koy faral di defee ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di actualité yi nga xam ne leen koy jox saa su nekk. Mbokk internet, comme ni ñu ko waxee ak yéen, ma ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Wade bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Setsima TV. Mbokk yi, ñu fas yéene waxtaanee nag ay actualité yi nga xamante ne bi ci la ñuy jëmoon ni muy arrestation bi nga xamante ne bi moom la ñu jàppee ki nga xam ne moom moo di Papa Djiné ak yeneen ak yeneen. Duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo, dugg moom ci waxtaan bi. Ndeye Wade, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Julien, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu waa Setsima TV ak mbokku internet yi, rawatina nag ñi nga xamante ni macha Allah ñu ngi xaar suñu émission Jigéen na Jonge. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu nag Ousmane, macha Allah, ki nga xamante ni bu rafetee moom la, bu jegee moom la, buñ ñu mënee xool ñoom moom la. Ousmane, maa ngi lay ziyaare.
Macha Allah, yéen tamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ndeye Wade, ñu tàmbalee waxtaan bi ci nag arrestation bi nga xamante ne bi moom moo di arrestation wu Papa Boy Djiné mi nga xamante ne bi tey moom moo di chéri Ndeye Gueye. Ba ñu ko jàppee nag ba tey coow lu jub loolu, ña nga ndax wax ne nag ñu ngi ko jàppee ci affaire yamba. Mu nekk nag lu doy waar. Ndeye, naka nga jàngatee loolu, Papa Boy Djiné mi nga xamante ne jàpp nañ ko?
Waa xanaa di wax ni di ko maso ci xat-xat yi mu nekk, Yàlla génne ko ci. Mais damay wax ni affaire yàmba moom, wax dëgg Yàlla, temps yi dëkk bi doy na waar de.
Benn dëkk bi de lamb.
Nee Yàmba jeeg dorog jeeg, mais dama gis ni borom ñaari tur yi dafa mel dafa wàcc nañ ko ba dafa.
yamba ak drogue. Ah waaw, yamba jeeg drogue gi de moom fi mu toll nii moom takkar naa seen moom.
Takkar naa seen jigéen ñi, góor ñi, ñu ngi leen di jàpp ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa doy waar. Te Papa Boy Djiné, li ma koy wax mooy Yàlla da ko boole jabar ju baax.
Muy Ndeye Gueye.
Muy Ndeye Gueye.
Muy sëykat.
Di sëykat.
Di muñkat.
Di muñkat. Waaw, bu fekkee moom dañ ko jàpp ci dorog, bu fekkee da ko doon jaay, moom feeñu ci moom de. Ak xaalis boobu fan la ko dugal? Ndax bu la Yàlla boole ku doylu, Yàlla boole la ku mën a muñ, Yàlla boole la koo xamante ni ñi fi nekkandoo woon ci aar, ku ne dégg nañ leen, gis nañ leen, macha Allah, seen avancement. Moom mu ni Yàlla nii la ma bindee, sama wërsëg fii la yamagun ci àdduna, fii la yamagun.
Dëgg la.
Te nag borom karaw gu ñuul la, ñàkkul dara.
Mu doon ko gore nag.
Mu gore lool moom Ndeye Gueye.
Moom Ndeye Gueye.
Kenn dégg ko ci dara. Kon moom tey bu ñu dégg jàppee jëkkëram ci lii, man de gisuma ndey ak ndey mi ma xam ci personnalité ak dignité, am na xol bu naqari. Bu fekkee jëkkëram moo ko def, am na lu ko naqari. Su fekkee dañ koo taqalit, am na lu ko naqari. Damay wax ni àdduna bi dafa jaxasoo, te am na yoo xamante ne yenn alal yoo xamante ni bu fekkee dañ ci sa loxo da cee taq bañ jàppale ci, war ngaa mën a xool sa digganteeg sa traaye bàmmeel ak sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala. Àdduna bi dafa jeex, te l'argent facile yi dalay dugal ci ëllëg àdduna loo xamante ni boo liggéey doo gis ku la fa génne. Kon nañ doylu rek, tey jubal, tey sellal, tey liggéey, tey doylu, loolu moo fi nekk. Mais ay yàmbaa, ñu jàppale ci yàmbaa, drogue, jàppale ci borom ñaari tur, ci jigéen ak góor, yooyu dafa ñaaw ci yoon.
Dëgg la.
Ñaaw na trop.
Damay des ne ci Papa Boy Djiné, ñu gis ne Ndeye Gueye sonn lool ci sëy bi. Ndeye Gueye jàppale Papa Boy Djiné, Ndeye Gueye wax nañ ko lu nekk, Ndeye Gueye defloo nañ ko lu nekk, lépp rek mu jàpp te bàyyi. Est-ce que yaakaaroo ne Papa Boy Djiné dafa toroxal ki nga xam te moom moo di Ndeye Gueye ci jamono yi ñu toll nii? Dañu waxante dëgg nag.
Waaw, bu fekkee liñ koy jiiñ moo ko def.
Bu fekkee liñ koy jiiñ moo ko def.
Liñ koy jiiñ moo ko def. Loolu tamit ci la. Bu dee moo ko def, toroxal na jabaram.
Dëgg la.
Ndax jàmbaaru fàq tëdd la toroxal. Ku xoolul kenn ñu mu naw la woon, ñu mu juddandoo woon, naw na woon ak ñoom, foccandoo ak ñoom, kenn ku ne Yàlla jox la sa wërsëg. Moom mu taxaw ni man dama doylu.
Dëgg la.
Lu ma ñàkk ak lu ma am, du ma jaay sama ngor, man Ndeye Gueye.
Moom
lu ne dégg na ko ci sëy bi. Kii du sa moroom, yaa ko mag, kii mun ngaa am jëkkër di ko ëpp naa nga mun leen dee, xooluma kenn, Papa laa gis. Ñëpp naw ko ci nag.
Moom tam mu bokk nag ci jàmbaaru sëykat yi fii ci
Waaw, moom laa la wax, ma ne la fii kuy sëy fii, Ndeye Gueye kenn gënu koo jàmbaare.
Dëgg la.
Te bu dee jongama, kenn gënu koo jongama. Te macha Allah, ba muy jongama xale yi jongawuñu, mais dafa doylu, bëgg jëkkëram, di sëy ak moom te Yàlla tax. Mais papa, bu dee liñ koy jiiñ moo ko def, toroxal na jabaram. Bu fekkee liñ koy jiiñ defu ko, mu xam ne natt bu ko Yàlla teg la te Yàlla na ko teggi. Te yaakaar naa bu dul moom fee ñu ko téye, dañ koy bàyyi mu dem, parce que nit ñi buñ la jàppee fekk ju ci yow la ñuy seet yow. Ay waxi kese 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 taxu ñu tëj la de.
Dëgg la.
Preuve la ñuy xool, gis ko ci yow, xam topp circuit ba egg fi ñu war a ñëw, ba xam ne doone benn ñu jàpp la.
Mais ana yow, ñëw nañ fiyete këram, fekk naa fekk ñu fa dara. Mais li ci des moom, yoon mi ngi def liggéeyam. Ñoom bu dee setal nañ ko, set na, waaye bu ñu ko setalul, takk na, waaye bu dee moo def, tooñ na jabaram.
Coow li lan la mën a def ci Ndeye Gueye?
Waaw, mais jamono ji ñu ne dara du bett kenn. Muy man Junior, muy keneen ak keneen. At mi ñu ne lu ne tell sa kaw, xamal ne bu dul tell sa kaw, jàppal ni tell sa kaw mi ngi ñëw. Kon da ngay dal dal rek. Xam ni ñamu dal seen kaw te ñu muñ ko ba Yàlla teggi ko, wala ñu muñ ko te ñu ngi ci biir kaso bi, na Ndeye Gueye def loolu te muñ nag te Yàlla tax. Leneen amul leneen muy war a def lu dul muñ.
Muñ rek la war a def.
Muñ rek. Sa Yàllaay tega nattu te mooy xool ku ko neex mu def teg ko ko. Doo fi nekk di jooy wala ngay xaru wala ngay ratatati di wax nit ñi di la naan defal la, te ñi lay defal bu ñu la wanee ginnaaw daane xamoon nañ lii moo ko ci dal ba mu ci waree génn dafa yàgg, du ñàkk ñu koy wax. Kon nag muñal laa lay sant, nattuloo bu ko Yàlla teg, heure bu ko teggee mu dañ.
Mais parfois lu tax yenn saay jëkkër ak jabar dañuy nekk, mais lu jëkkër ji def lu mu metti metti metti, ca jabar ji lañ koy buux, waaye lu mu neex neex neex, jëkkër ji moo koy àkki moom. Fan la sëy di toll ba nit lu mu def rek, lu jëkkër ji def rek ci lu bon nag, ñu buux ko jabar ji, fi Ndeye Gueye toll nii?
Xam nga ñiy wax moom wax rek la ñuy def. Ñiy wax kat yi, ñiy wax safaan, ci safaan rek la ñuy wax. Boo defee lu baax ba war a am jaajëf, ñu ngi lay sikkal. Boo def ñi nga xamante ne dañuy wax nag macha Allah, wax ju baax, soo defee ci ay naqar dañ lay defal, di la muñ loo, di la sëyloo, parce que nag sëy Yàlla moo ko santaane.
Dëgg la.
Ku riche keeg ku pauvre keeg yépp Yàlla moo ko santaane. Di nga dugg ci sëy, Yàlla defa fa dara, nga sëy fa te Yàlla tax na amul tricher. Yàlla may la ca njaboot, njaboot googu génn la ca carax, dugal la ca coquette, génn la ci déegu ñax, dugal la ci étage, parce que loolu muñ moo la koy may. Boo muñee am ko, mais munoo war fas war mbaam. Maanaam yaa ngi sëy ak sa jëkkër di ko xeeb, di sa xel di ne ci leneen, wala nga gis sa moroom bu sa jëkkër, sa xarit bu am jëkkëram di ko jàppale, yow amoo loolu, nga teg sa bët, sa jël sa xel teg ko sa bët, mooy tax ngay def loo xamante ni ba léegi danga koy xeeb. Nit ñi nañ doylu, nit ñi nañ muñ ni kenn ku ne affaire bi loterie la rek. Kenn ku ne fi nga tombé rek mooy sa sens. Kenn ku ne nañ muñ.
Dëgg la.
Loterie la rek.
Loterie la rek.
Kenn ku ne ku sañoon kuy may sa bopp, kenn du la ëppale.
Dëgg la.
Yaay dawal ci oto yi rafet yi, yaay tabax ci kër yi, yaay takk ci jabar yi rafet yi, yaay am ci jëkkër yu am xaalis yi.
Dëgg la.
Mais loterie la, Yàlla ku nekk ak lam la séddale, lam la dencal. Lam la dencal nag am na mbóot la nekk ca ginnaawam loo xamul yow jaam bi, te subhanahu wa taala rek moo ko xam.
Dëgg la.
Kon nañ leen doylu rek. Sëy doylu rek la, ak compréhension ak sutura, looloy sëy.
Macha Allah. Est-ce que yaakaar nga ne xale yi mën nañoo jël référence ci Ndeye Gueye ci wàllum sëy, xale yi nii, maanaam génération bu bees bi nii?
Waa, nee naa la baaraam yëpp yemuñu. Dañoo ëppante. Am na xale yoo xam ne dañuy judd jàng ci seeni waajur ci muñ, muy ci génération bii. Ñu muñ, xool ci nit ñu baax ñi fi ñuy teg seen. Am na xale yoo xam sëy rek la ñuy def ba tëdd jot mu dem tëddi. Am na xale yoo xamante ni dañuy tarbiyu seeni jëkkër, parce que Yàlla mooy def nit jël lu baax la def ko ci moom, muy xale ba muy mag ma. Léeg-léeg nga nekk mag muskàllaf loolu, am jëkkër la la war ci sëy ba xamoo ko.
Dëgg la.
Na nga war a sëyee xamoo ko, na nga waree toogee suturaal sa jëkkër xamoo ko. Yow loo dund ak sa biir kër, yàkkamti nga xëy suba teel toog ak say xarit wax leen, wala nga dugg ci garaw WhatsApp bi di weer sa borom kër. Am na xale yoo xamante ni laa la wax, à l'âge de 17 ans, 16 ans, 15 ans ñoo dàq sëy mag ñi.
Laa ilaaha illallah.
Loolu Yàllaa koy mooñaale nit ci sutura, ci bëgg seen jëkkër, ci doylu, ci maandu, ci am sutura, noppi. Lépp loo séq sa borom kër, yow yaay ji la jur sax yow du ko xam. Xale yooyu ñu ngi fi.
Dëgg la.
Loolu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, Ndeye Wade, ci développement bi nga xam te defal nañu ko. Ñuy nag wax ne Papa Boy Djiné moom itam Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat yi nga xam ci la nekk. Di ñaanal Ndeye Gueye moom itam mu muñ te xam ne nattu moom nattu Yàlla rek la. Ndeye, ñu avancé ci beneen point.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.